Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di ko def comme nañ ko daan defee rek. Tey nag ñu ngi fii ci fi nga xamante ni mooy Kër Massar, ñu àndanteeg ak ki nga xamante ni mooy Karina ci fondation bu magam boobu nga xamante ni saa su ne mi day nekk di dimbali Sénégalais yi. Wax naa ni dimbali Sénégalais yi moo ko tax a jóg, te it jàppale Sénégalais yi moo ko tax a jóg. Ba tax na lii du tey la ko njëkkee, waaye du tey la ko mujjee. Ndimbalam yaakaar naa ni dem na fépp ci Sénégalais, dem na fu ne ci Sénégal. Tey nag dafa ñëw ci sinistré yi nga xamante ni ñoo ñëw fii ci fi nga xamante ni mooy Kër Massar. Waaye lu jiitu loolu dem nañ fee fi nga xamante ni démb mooy Yëmbal, dem fa joxe fa lu mel nii ci turu fondation bi, mu ànd koog ñun, ànd koog Allo Dakar nag. Moo tax tey ñu ñëwaat fii ci Kër Massar. Waaye lu jiitu loolu doon na def ay don, tabax na fu lu mel ni juma, tabax na ko, tabax na li nga xamante ni mooy miri ay almer, di jàppale ay ay defal ko école coranique, di jàppale ay nit te Yàlla rek tax. Jàppale ay nit boobu te Yàlla tax nag, te dara taxul, lenn taxul, du poste, du leneen, du leneen, lenn taxul mu di ko def. Moom da koy def te Yàlla tax. Beneen bis topp bokkul sax ci sunu diine, parce que fii la plupart ñun ñëpp ay musulman lañ. Moom sax bokkul ci musulman, ça veut dire que moom chrétien la. Mais dimbali l'islam, dimbali nitu nit doomu aadama te Yàlla tax, moom moo ko soxal, moo tax mu di ko def saa su ne. Moo tax nag ñu àndanteeg moom tey ñëw fii ci fondation bu mag boobu nga xamante ni moom la ñuy wax Queen Karina, maanaam daal mooy Reine Karina, moo noonu lañ koy waxee. Tey nag ñu ñëw fii ci Kër Massar, ñu ñëw fi nag fekk fii population bi nga xamante ni ñoo nekk fii ci sinistré yi, mu nekk loo xam si lu doy waar la. Soo fi ñëwee ba gis bâche yi nga xamante ni moo fi nekk, nga xamante ni mooy doy waar. Waaye nag lépp dañ ko jël rek ñu teg ko ci loxo Yàlla, parce que Yàlla moo nekk nit ki nga xamante ni gis na lii lépp, te it mooy xool jaamam yu ko neex mu teg leen coono. Xëy na nag soo ko nangoo te jël lépp teg ko ci loxoom, mu delloowaat la ko. Moo tax ñi fi nekk ñi ngi leen di wax bon courage, leen wax nag ñu jël lépp teg ko ci loxo Yàlla, te xam ni Yàlla lu mu def ci yow rek dafa gën. Lu Yàlla def ci yow rek dafa gën. Am na ñoo xam si ne tey suñ jotoon ñëw toog ci baas dinañ daw ba fat. Am na ñoo xam si ne fii ñu koy waxee ak yow nii fekke wuñ ko, instant bi ñu ngi sukuraat. Am na ñoo xam si ne instant bi ñuy wax ak yéen ñi ngi ci margo bi ñuy sang. Am na ñoo xam si ne instant bi ñuy wax ak yéen ñi ngi ñuy denc. Kon su la Yàlla mayee ngay noyyi, Yàlla may la wér-gu-yaram nga fekke ko ba mën a toog ci ay baas rek, jar na sant Yàlla, jar na sant Yàlla bu baax a baax. Kon yéen ñi fi nekk ñi ngi leen di wax di courage, di wax ngeen sant Yàlla bu baax, te xam ni Yàlla denc na leen ëllëg lu dàq lii. Moo tax nag jàmbaar ji tamit noonu la ko xamee. Moo tax li mu amas kës néew mu jël ko fas yéene ko ñëw bokk ak yéen. Waaye nag ñu am fu ñu jaar, parce que boo ñëw ci kër da ngay jaar ci buntu bi. Buntu bi mooy fan? Monsieur le maire. Ñu ñëw fekk si ko avec générosité, vraiment mu avec un cœur ouvert, mu ubbi këram vraiment ñëw àndanteeg ñun pour ñu mën ko jébbal ndimbal yi. Parce que tamit su fekkoon xawal nañoo xatal tamit, mën naam dañ xaw a xat, parce que fii nag wax dëgg Yàlla moom la fi Yàlla teg, moom la fi Yàlla teg. Kon monsieur le maire, yow tamit ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Waaye daal di wax ni Karina mi lii mu jël daf ko indi te Yàlla tax, jox ko ay nit te Yàlla tax. Mi ngi nekk 45 sacs de riz 25 kilos. Am na 5 cartons yoo xamante ni suukar la 25 kilos, carton bu ne def na 25 kilos, maanaam ay paquet 1 kilo ñoo fi nekk. Waaw, def na ci 25. Am na tamit 8 cartons d'huile yoo xamante ni benn bu ne def na 5 litres, benn carton bu ne def na 4 bouteilles de 5 litres. Waaw, muy 20 litres rek. Def na tamit, dem na tamit 4 cartons yoo xamante ne lii ay kii la, sans corne-bœuf la. Waaw, sans corne-bœuf. Am na tamit li nga xamante ni 200 les petits sachets de kii 200 la, parce que tamit 200 sacs yu 25 grammes moom moo si nekk. Mu jël ko nag àndandoo ko Allo Dakar, ki nga xamante ni mooy Bona, di xaritam, di doomu ndeyam, di lépp, àndanteeg Jibril, àndanteeg Jibril waa Jibril waa moom tamit li tax ñuy taxaw ci moom tuuti, moom moo compté lépp, mooy puis moom moo recensé affaire yi, waxtaan ak moom ci information yi. Bien vrai que yow bu naa sa xarit la, après sax la kii, mais moom lu jiitu loolu moom mi ngi doon coordonné Karina.
Moo coordonné yëpp, moom tamit ñu ngi koy sant di gërëm, parce que vraiment lii mooy taxawaay sa gox. Su amee benn jànkoonte, bu ñu amee benn problème, lépp loo ci mën a taxawee da nga koy taxaw. Waxuñu dëkk ci dëkk bi, tekki ci dëkk bi moo am solo, te moom loolu la def. Kon moom tamit ñu ngi koy sant bu baax, parce que mi ngi ci wetu Karina. Lépp loo xam si ne lu baax la fii rek, day woo Karina ni ko nañ ko indi fii, nañ nangam, nañ nangam. Moo tax tey moo ñu orienté ba Karina mën a ñëw fii. Moom tamit ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Kon ni ñu ko waxee rek, du ñu sori. Léegi dañuy jox kàddu gi monsieur le maire. Monsieur le maire, yëf yaa ngi noonu. Karina daf koy jël teg ko sa loxo, nga jël ko teg ko ci loxo ñi nga xamante ni ñooy sinistré yi, parce que moom loolu moo ko tax a jóg. Moom bu sañoon sax day ñëw, kenn ku ne mu jox la la nga am, waaye tamit yoon dafa am. Nit ki boo ñëwee ci buntu, boo ñëwee ci dëkk, da ngay jaar ci yoon wi. Soo jaaree ci yoon wi rek, di nga mën a àgg fa nga jëm. Moo tax nag ñu ñëw jaar ci yow pour nga mën a jaar ci ñoom, pour ñu mën a jébbal ndimbal li nga xamante ni moom la fi Karina indi. Ñu jox la parole bi, monsieur le maire.
Jërëjëf. Kon maa ngi leen di nuyu, yéen ñi fi teew ñëpp, kenn ku ne ci turam ak santam, waaye di nuyu Karina bu baax ak mooy partenaire bi nga xam ne tey moom moo jiite li nga xam ne tey moo fi am nii. Dama koy nuyu bu baax, di ko sant. Yow tamit ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci taxawaay bi nga xam ne taxaw nga ko. Sant aussi ñi nga xam ne ñoom laa fi teg ñu nekk ci camp bi, ndax tey camp bi biñ koy teg, dama jël sama directeur de cabinet pour respecter population bi, respecter askan bi. Ma ne ko: yow yaay génn mairie bi, dem toog foofu gérer camp bi. Bi mu ñëwee, mu teg fi toog, kuy dugg si mu enregistré le nom, prénom, père de famille bi, numéro de téléphone, quartier bi nga xam ne moom la jógee ñëw fii. Ñu dem ba mu yàgg, ñu instauré fi benn infirmerie, képp ku feebar dañ lay prendre en soin gratuitement. Ñu ñëwaat jëlaat benn poste de gendarmerie teg ko fi pour ñuy gérer la sécurité la nuit. Ñu wàccee courant bi, wutal leen ay ventilo, parce que xam nga tente yi ak naaj bi day tàng, tegal leen ko. Jox nañ leen matelas, moustiquaire pour les moustiques aussi jox nañ leen ko. Te toujours comme ñu mel ni yéen tamit aussi, ñi ngi ñëw chaque jour di indi seen ndimbal, di leen jàppale. Kon vraiment dañ lay sant, Karina, bu baax ci li ngay def, parce que kuy def te Yàlla tax nag, chrétien bu la neexoon tey nga dem ne: ah, man kat ñii ay musulman la ñu naa. Xooloo loolu, yow nit ki nga xool, doomu aadama bi, la personne, nga xam ne kii nit la comme yow, nga koy dimbale te Yàlla kese tax. Te Yàlla, képp koo xam ne yaa ngi def lu baax si nitam yi, parce que Yàlla duñ ko gis, mënuñu ko defal, mais li ñuy defal Yàlla si nit ñi lañ koy def. Soo defalee nit ku néew doole, defal nga Yàlla. Boo defalee ku nekk ci problème, defal nga Yàlla. Yàlla nag ku ko defal moom mu fay la, te Yàlla moo gën a baax, moo dàq fay. Kon ñun mënuñu 30 familles la fi état bi joxe, man ma joxe fi 693 familles ay denrées alimentaires. Lépp moom mi moo ko géré. Distribué nañ ko ba mu jeex Kër Massar. Mosoo dégg télé wala rajo ñu ne Kër Massar distribution bi am na problème.
Tax ça veut dire que pour séddale ak pour togg, yéen ñi nga xamante ni yéen a fi nekk te xam situation bi, yéen yéenay gérer. Parce que tamit nag su fi problème amee, yéen a fi ne. Su fi lekk amul, yéen a fi ne. Su fi leen ak leen amul, yéen a fi ne. Kon moom dafa jël rek def te Yàlla tax, jox na leen ko nag. Yéen yéenay xool ni nga xamante ni moo gën a rafet, moo gën a nice, ngeen defe ko. Kii nag li taxoon mu ñëw fii, maanaam da doon xool si fan la baas yi ne, fan la nit ñi ne, parce que munoo jógee fee yor sa ndimbal te xamoo fan nga ko yóbbu. Moo tax kii ñëwoon xool si fan la yëfi ne. Bi mu ñëwee nag ni ah, am na fu ma gis baas yi, fa nga xamante ni fa la gaay ne.
Moo am fay, Yàlla ni Yàlla fay, ndax lii moom doomu aadama mënu ko fay moromam doomu aadama. Yàlla moo waa Karina, merci, maa ngi leen di gërëm, di leen sant baax a baax a baax. Ah, lii moom Karina, yéen moom wax dëgg la moom lii ceeb bi, bis bu ñu ko togg rek, xamal leen ba ngeen fa ngeen toll nee leen amiin rek, ndax ku ko lekk moom di soxla xolam dina.